Macha Allah, jërëjëf, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Mbokk yi, xasida yi Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul yi ngeen di dégg ak jërëjëfi Sëriñ Tuba, nii la Orange Money doore caravane bu am solo bi nga xam ne nii dina ko amal ay bés yi yépp ci dëkk bu sell bi di Touba, te door ko tey ci alxames ji, 4 fan ci weeru décembre. Orange Money fas yéene ñëw fekk si leen ci seeni kër, ci seeni bërëbu liggéeykaay, fas yéene dajeek yéen ci mbeddu dëkk bu sell bi ngir lan? Indil leen produit bu yees tax buy tax ngeen gën a mën a jëfandikoo seen kalpe bi nga xam ne mooy àndandoo bi wóor, di seen kalpe Orange Money. Mën ngeen cee jënd, di ci jaay, di ci fay facture ak abonnement te amul benn frais. Mën nga cee yónnee xaalis te amul benn frais. Kon daal Orange Money dina ñëw fekk si leen ci seeni kër, dajeek yéen ci mbedd dëkk bu sell bi, waaye fekk leen ci marché yi, rawatina marché Ocass, ngir baaxe leen produit yu am maanaa yi nga xam ne da ngeen gën a mën a jëfandikoo seen kalpe Orange Money te du ngeen ci fay dara. Mbokk yi, ñi amagul compte Orange Money, ndawal Orange Money yaa ngi nii, danañ leen ko ubbil te du ngeen ci fay dara. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu ci wàllu jënd ak jaay, te ku ne Touba xam ne ay champion lañ ci wàllu jënd ak jaay, ba ci yow miy jaay café, yow taximan bi, yow commerçant bi, ndawal Orange Money yaa ngi nii indil la produit bu am solo nga xam ne dootoo topp kenn ci weccit, kenn dootu la topp ci weccit, ak it doo jaay ba ngoon mu wadd wala ñu jël ko. Code QR marchand yi dañ la koy scanner, nga am ko di ci jënd, di ci jaay, di ci fay, te it nag duñu jël benn dërëm ci sa kalpe Orange Money. Xam ngeen ne lii nag moo tax caravane bi ak ndaw yu góor ak yu jigéen yu sawar yi ñëw ngir gaaral leen ko, ngir ngeen gën a mën a jëfandikoo seen kalpe Orange Money di àndandoo bi gën a wóor.
Orange Money, kalpe bi la féetee fépp.